Boo xam ne mooy construction quatre salles de classe, maanaam bëgg nañ fa tabax ñeenti salle de classe yoo xam ne si biir district bi. Jàpp nañ ni warul yàgg. Donc su fekkee ni yaakaar bi nu am bi si Richard Toll, jàpp nañ itam engagement bu doomu Richard Toll yi am ak amour bu nu am itam si seen dëkk, jàpp nañ ne lancement bii suñ ko defee ak li nga xam ne njëriñu suñu jeune frère et sœur lay doon, suñu waajur itam war si mën a jàpp. Jàpp nañ ni tey suñ ko lancé, balaa muy yàgg Richard Toll waaye daan ko def, ndax jàpp na ni ñoom ñu bëgg seen dëkk nañu te ay nit dinañ xam ni itam mën na compter si ñoom, ndax foo fekk ay Richard Toll waa rek ñoo leen fekk si ay social. Jàpp na ne donc su fekkee ni cette fois ci Richard Toll moo soxla ko, ñoom itam duñu xaar mukk lii di yàgg, ndax kenn du ko jariñu lu itam seen ay doom. Si parce que ñun maanaam muy Dolli ma, muy Vital wala muy CCS, am na yeneen aussi entreprise yoo xam ne ñoo ngi si Richard Toll. Ñu jàpp ne donc ñooñu ñëpp itam daan leen adressé ay correspondance. Actuellement waxtaanaguñ si ak kenn si ñoom. Tey lancement rek la woon. Su ko defee ñu xam ni donc projet bi taxaw na te daan si nekk itam. Donc correspondance yi ñoom ñëpp daan leen adressé itam ay correspondance, jéem leen rencontrer, proposer leen itam lu nga xam ne moom mooy suñu projet bi, ndax jàpp na ni ñoom ñëpp itam Richard Toll lañ fa nekkal te ay doomu Richard Toll itam ñoom ñooy liggéey si lu nga xam itam moom mooy entreprise yooyu. Donc ñoom ñëpp itam dañ leen siy soxla. Comme ni nga waxee léegi li nga xam ne mooy entreprise yi, noonu ñuy soxla itam opérateur économique yi. Ñoom ñëpp xam nañ leen, ñoo ngi Richard Toll. Ñoo ñuy woowee te itam ñi nga xam itam ñu mooy autorités yi, muy kenn ku nga xam ne jàpp nañ la ne yow porteur de voix nga ak loo mën a doon ak foo mën a bokk, jàpp nañ ne Richard Toll moo soxla. Kon comme Richard Toll moo soxla rek, kon ñoo ngi tàllal ñëpp loxo di ñaan itam li nga xam ne moom la ñu bëgg a def mu antu te nga xam du kenn du si jariñu ku dul Richard Toll.
Collecte de fonds la, est-ce que am na mécanisme bu ngeen teg pour transparence am ci collecte de fonds yi?
Effectivement, parce que comme collecte de fonds nga wax léegi, dañuy jàpp ni ñun lépp lu ñuy def lu nekk rek, comme pour Richard Toll la, kenn ku si nekk donc war nga am accès bi pour am information, xam itam fan nga war a mën a jaar pour am information boobu. Looloo tax ñu am itam ay plateforme de communication. Plateforme de communication yooyu daf ñu mën a permettre d'abord day tey daanu lancer plateforme de communication yooyu, fépp fu nga xam ne Richard Toll waa yaa ngi fa rek, di nga jot li nga xam itam mooy visuel yooyu, xam fi fan nga war a mën a dem pour li nga xam ni mooy sa participation, foo ko mën a dugal ak fan nga koy dugal. Am nañ ay numéro yoo xam ne daan ko lancé, su ko defee képp moo xam ne Richard Toll waa nga, ku bëgg participer nga participer foofu. Mais itam suñu participation yi du commencé, daanu jéem a def chaque semaine ñu def évaluation, xam ñaata moo dugg, di jàllale itam li nga xam ne mooy information boobu. Su ko defee fépp fu Richard Toll waa nekk, fépp ku nga xam ne itam bonne volonté yaa ngi fa, su ko defee nga xam ne lu muy dugal fan ak fan lay jaar, fan lay dugg itam. Su ko defee ñu xam ne lu ñuy def li nëbbuwuñu si dara, dañ koy leeral comme pour askan bi la. Kon askan bi itam ñoom ñoo si war gën a am ay information.